Ngeen comprendre li ma bëgg a wax. Dëgg la, supporté wu ma divorce, waaye am na divorce yoo xam ne dafa normal. Léeg-léeg ñaar ñi dinañ bëggante loolu, waaye mënuñu am mbégte ci sëy. Li tax ñoom ñaar compatible ñu. Ñoom ñaar mën nañu gisandoo, waaye compatible ñu. Su may wax compatible, mooy ñoom ñaar amuñu dégg-déggoo ci yenn yi. Loolu moo tax yenn ci divorce yi di am. Exemple, ku góor ki mën na doon musicien, ku jigéen ki nekk musicien, ngeen yaakaar ne dina dem, fekk demul. Wala ku yow ki mën nga bëgg lekk ceeb, ku jigéen ki bëgg lekk ceeb, ngeen yaakaar ne mariage boobu dina dem, fekk demul. Loolu moo tax des fois ngeen gis ñaar, ngeen naan: "Ah, bii moom dina dem, bii moom dina dem", fekk du mujj fenn. Léeg-léeg sax ci groupe deret bi lay doon, ngeen bokk ko, ba tax na boo leen ci juree doom sax du foog mu handicapé, ba tax na divorce day mujj am. Ba tax na mariage moo gën a rëy ci ñaar ñu bëggante. Li gën nag mooy ku tàng dafa war a takk ku sedd. Ki tàng su takkee koo xam ne dafa tàng, kër ga day tàkk. Ku sedd bu takkee ku sedd, duñu dem fu sori, ndax dañuy am vision, mais du dem. Loolu moo tax après divorce, suñ leen laajee lan moo xew, ku nekk ci ñoom danaan laajal sa moroom, ndax xamuñu sax li xew. Kon nag balaa ngeen di marié, na ngeen xool bu baax ndax compatible ngeen. Yéen sama soppe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a may topp, ma leen di ñaan ngeen di partager, di aimer, di abonné ci soo leen bëggee suñu jigéen ñi soppeeku.